Ban taalif nga indee fas yéene koo ubbee jataay bi?
Bii mi ngi tudd Àndi Jaayante Tàggu Jëwante.
Ànd jaayante.
Waaw, man nag samay way soxna bu tem la.
Tem la.
Saa yu ma duggee ci tam dama koy traité ba mu jeex, ba kii déglu du wax naka la ak nan la ak lu mu ci jublu.
Est-ce que Loolu laa bëgg.
Man day leer. Bismillah.
Ay ja.
Wax ne ba ma dem ba siin abu junjum ya nekk siin rëkk ndëndëm, génne pëndëm xolam xelam xelam xalaat fëgg dënnam. Soñ bu la jël pepp def ko ci pax mu doon gàncax màgg gi tax mu ñor nga bojj ber xatax sàq ngi xaar pepp ci pax. Dégg nga loolu? Mu ñor nga bojj ber xatax sàq ngi xaar pepp ci pax, mooy wiiri wiiri jaari ndaari.
Waaw, mu ñor nga bojj ber xatax.
Ber xatax.
Waaw.
Sàq ngi xaar pepp ci pax. Sàq mu la jëmaat.
Dégg naa la.
Ñun ñëpp suuf si lañ jëm.
Dégg naa la.
Mooy ku ne ngi jaar ci kaw paxam. Ci nit paxam moo dem sàqam, loo bay bëggóob ña ngi ko fa lëm, ku nekk jëfam ku nekk paxam.
Wallaahi ndeysaan. Amul bokk pax.
Déedéet. Léegi bisimilah.
Ayca.
Wax ne di yàq der, di toog di wax ci nit lu ñaaw, ne cib deram yooyu di yàbbi lii dafa ñaaw, di sos di wor di njortu ak foog lu amul, saa yoo xëyee na ci moom da yàq xol. Na ku ne xool jikkoom ak la ca lëndëm, mu jéem a leeral diggam ak boroomam. Na ku ne jeex ba jeqi gis lay sikkam, mu sàkku Yàlla ba am ko sakke ko jëmmam. Soñ bu ku jéem a fay lu Yàlla taal amoo xalaat, Yàlla dalee reytaal sa kaw nga ñàkk baat. Na ngeen teey ca dal ci yenn gaa yi, am na gaa yi Yàlla na ci biir gaa yi. La Yàlla def ab jaam lot na ci mbirum Yàlla, ku ko càmbar da ngay lajji. Du ñëpp tey la ñuy xëy di wax ci ñoom, am na ñooñ ku wax ci ñoom ñu xëy la boom. Te toog di wax ci nit lu ñaaw daa warta am, nañ wax lu baax ci nit ki ak yu rafetam. Am nañu Yàlla buur tey noppi ci ñoom, njukkal li mooy di yàq seen deri moroom. May laaj toog di yàq nit moo loo ca am, bànneex la baa ma laaj sax gaa yi ko xam. Te Yàlla buur ku mbind tey moo di sangam, tabaarakallahu Yàlla mat a xam. Bu kenn di toog di nangu nit di toog ci moom, di yàq nit teg ca di leen mbëj ay mbiram. Am na ñooñ ku leen lijjanti far lëj, nga ne ci ñoom di xus di xus ba far laj. Kuy wax ci yow bàyyi ko rek ak i waxam, su dee lu baax Yàlla buur fay koy jëfam. Kuy wax ci yow bàyyi ko rek ak i waxam, su dee lu bon Yàlla buur fay koy jëfam. Ku jàng xam, ku jàngul it na jéem a xam. Di toog di wax ci nit lu ñaaw du xam-xam. Maa ngi ñaan ci Yàlla mi borom xaras, ku ko dégg jàllale ko ndax mu tas. Lu tax nga jug teg ma soog di ma yàq, te loo jël xëpp ma ko di ma wéq, lan laa la def ba soo jugee di wax ci man loo xam lu ñaaw nga jël ko rek yan ma ko man. Ni nga ma jegee ma wax la tey li na ci man, yow it nga jël li ne fi yow wax ma ko man. Ku ne ci ñun xam nga tey ci sa morom lu baax loo mën a wax ngir sa borom. Ana xarit ak àndandoo ak dëkkandoo ñoo ànd tey di jeyante di weerandoo. Ana tey koy wóolu ba dénk ko, te léegi koo yenn sekkay mu sippi ko. Koo gis mi ngi wut ci nit lu mu xam ngir jël ko dem neexale ko nit ngir dërëm. Keppaare gore daan toog démb lu baax di wax ci nit ñi lu baax, tey gaa yi dañ koo rax. Mooy keppaare gore daan toog démb di wax ci lu baax ci nit ñi, tey gaa yi dañ koo rax. Li ëpp ci jataay yi boo ci dem nit la ñuy jël fees ko di fecc aw yaramam. Li ëpp ci jataay yi boo ci dem rek nit la ñuy jël fees ko di fecc aw yaramam. Xam nañ ci moom jikko yu baax yuñ mën a wax te nëbbu ay ayibam bardu si ndax. Fa aslihu la Yàlla wax ca laaya. Lu tee kon ñu bëggante ngir Yàlla, andi jayante, tàggoo jëwante. Lii moo fi am, yi jikko moo sew te tuuti. Di jug di wax ci nit lu ñaaw te xam ko, te soo waxee yu rafetam ñu bëgg ko. Lu tax ma jug di joobee jëf yu ñaaw yi, man dëng naa te sikk naa saa gaay yi. Waaye njariñ lu ñëpp xam laa fii lëmës. Ci ay kiit sànni wax ji mu ne fes. Ku jug ba dox dajeeg moom nga jël ko, soo ci gisee lu am njariñ nga jàpp ko. Ci nit ki moom day jeexal lu mën a xew. Yàllaa fa de su ñëpp dee moo féete kaw. Xalaxal mawta wal xayaat la Yàlla wax. Buñ fàtte dee xamul njël la wala marax. Ginnaaw yonent dem na ak saaba ya, tey lu fi jër di xëccoo wilaaye. Sëriñ Tuubaa mi ñëpp xam ci suñu borom, xëy na dem fekk yonent moo ki doomu saa.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Mbacke, am na solo ci ànd jayante. Li nga laytaay waxtaane bala ñuy ñëw, gis naa ci daal maanaam nga ràbb lu jafee teqatle, mais dafa baatine ci diggante xatax ak gattax ak pepp ak noo ko waxee, ñëwaat ci.
Loolu mooy way, xam nga way.
Waaw.
Dañoo xam ne soo dee tàmbali way da ngay indi bayit yoo xam ne ñi toog doo leen wax déglu leen.
Waaw.
Da nga leen di pine, da nga leen di dij man toog.
Est-ce que
Loolu waykat yëpp am nañ caay-caay googu.
Dëgg la.
Da ngay wut say bayit yoo xam doo ko abbu fenn nag. Ci réew mi ngay jële yooyu bind ko, su fekkee mën nga way.
Nga ubbee ko sa yooyu ba ki toog di la déglu moom da nga koy dij. Ndax day bàyyi xel li war a ñëw lu mu doon.
Waaw.
Mooy ma dem ba siin abu junjum. Yéen nekk siin rëkk ndëndëm. Génne pëndëm. Xolam xelam xelam xalaat fëgg dënnam.
Tet tet.
La jël pepp def ko ci pax. Xam nga Waaw.
Waaw, mooy ji.
Mu doon gàncax màgge gi tax.
Waaw.
Mu ñor nga bojj ber xatax. Léegi sàq ngi xaar pepp ci pax.
Tet tet tet. Waaw, nga jël pepp dugal ci pax.
Waaw.
Mu ñor bejji.
Mu ñor, mu ñor màgg.
Doon gattax.
Doon gattax.
Waaw.
C'est soo bojjee ber xatax. Jëlaat pepp bi dugal ci biir sàq mi.
Man loolu dama cee gis sax mbiru doomu aadama.
Nit lépp am Waaw, nit laa misaal.
yow nit nga misaal.
Léegi bu njëkk mooy ma dem ba siin abu junjum. Xam nga siin ci dëkk bi, di réewum siin mi ngi ci dëkk bi, dëkkub siin, siin gi ci Jolof.
Waaw.
Ci Bawal.
Siin Saalum.
Léegi ma dem ba siin abu junjum mooy ya buur siin yoroon. Ñoom yan doon xaree laa ko abbu. Abbi ma dara ji, lépp ci réew mi laa ko jële.
Teet teet.
Yéen nekk siin rëkk ndëndëm. Ginnaaw yàgg na pënd bi day génn. Ma ne génn pëndëm.
Teet teet.
Xolam. Xelam. Xelam xalaat fëgg dënnam. Mooy loolu man la. Sama xol day xelu ma xalaat fëgg sa dënn. Li ma bëgg a wax ma wax ko nag.
Teet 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 teet.
Wax ju xóot la.
Macha Allah. Mu mel ni bi nga lay taayee loolu nag ba wane nit ki nii fii nga jëm.
Waaw.
Damaa dem ba ci biir dégg mu mel ni yaa ngi ñaax nit ki ci toog di yàq deru moroomam ak a jëw ak yooyu. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga nit ñi li ëpp ci jataay soo ko bàyyee xel ci nit ñi la ñuy nekk. Yu soo bi yàqal na la koo xam ne soo jàppee télé bi seen ko da ngay sàppe te wallaahi xamoo ci moom dara. Ci nit dong ma wax nga dégg ko.
Waaw.
Léegi ginnaaw nag léegi sa ñett ñi kenn du leen dénk. Kiy mer di wax, kiy bég di wax, ki regg di wax, loo ko dénk yaa sànni sa bopp ci marché bi.
Waxaat ko kii.
Kii mer koo xam su meree dana wax.
Dana wax, waaw.
Su béggee dana wax. Su reggee dana wax. Loo ko dénk yaa sànni sa bopp.
Dégg naa la.
Ndax kooku leen rek la mën a sukkandiku mooy neexale soxna bu sëñ Mbàkke.
Waaw.
Su ma soxlaa ci téléphone damay ne sa waay du nit dara rek. Léegi yow man naa fexe ba neexale la sa waay ngir nga mën maa jox 1000 wala 2000 te jëru ko nag.
Da lay jëru ko.
Nit ñi yàqante nañ seen biir ba koo wóolu koo sa léegi koo wóolu mu war. Koo leen sekkal sonne sippi ko. Koo dénk sa bopp soo demee soo xëyee fekk sa bopp ci marché bi. Da nga naan cëpp rek gis sa bopp ñu wékk la ci marché bi.
Wallaay ndeysaan.
Pourtant ka nga waxoon sekkare ba de ak nga koo wóolu. Léegi dem nañ ba kenn wóolu tukki sa nit rek la mën a waxal nag.
Dëgg la.
Yàlla nit ak jinne la wax. Kenn fekk gisagoo jinne yi, nit ñi rek a fi nekk.
Dëgg la.
Ñun suñ biir ñoo war a jëflante. Su ne ba ñun suñ biir kenn wóolu sa morom. Kenn ku ne am nga loo naqare sab xol loo xam ne amoo koo ko waxtaanal. Te nit daa war di partager, mënta ñàkk.
Wallaay wallaay.
Léegi yàq nañ jikko yi, yàq àndandoo yi, yàq diggante yi ba wallaay xasin ba gars yi dañuy àndi jayante rek.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy làng làng mais ànduñu.
Waaw, gëmante wuñ dañoo ànd.
Déedéet, dañuy maslaa rek. Sa wërta demee noonu nag, dañoo war a wóoluwante suñ biir.
Dëgg la.
Di dimbalante, diñ ci di sekkare, kenn ku ne ragg sa deru morom. Léegi loo bëgg xam ci man dama laaj ko koo jàpp ne sama xarit la, dama laaj ko sa sama bopp. Léegi mu taxaw portale la sëñ Mbàkke nga xam ne sëñ Mbàkke ngi nii. Am na ko bañ nga ko sax wallaay xamoo sax loo ko bañee.
Waaw, dëgg la.
Information rek boo xam ne wérul.
Dañ lay influencer di la wax rek.
Di la wax rek. Neexu te mucc na. Am na nit ñoo xam ne moo leen daw suñu waxee nga déglu, am na ñoom ku leen déglu bàyyi sa bopp, waxuma la ak bàyyi nit.
Waaw, lii nga wax de man def am naa ci firnde. Alaaji Sanjoogu mii tey nekk suñu kilifa. Laataa may ñëw fii ci kër gi, lu ñaaw lu ne wax nañ ma ko ci moom.
Dëgg la.
Ak lu bon. Kàddu goo xalaat man bañ yóbbaale ma.
Fépp la am.
Ma jàpp ni kii moom du sax ku ñu war a seetaan.
La ilaha illa.
Wallaahi wax naa ko ko moom.
Te bi ngeen jaxasoo.
Bi keroog bi may toog jékki-jékki ci samay studio ba fa ma nekk mu woo ma, téléphone bi sonné, ma wuy ko, ma mun ma man la Sanjoogu, dama laa soxla liggéey. Ma ñëw toog ñu waxtaan weccoo ay kàddu. Ba ñuy weccante ay kàddu discuté wuñ sax ca lam ma waroon a fay. Dama ne ko loo ma jox danaa liggéey ak yow, man gor laa gis. Ba fii may waxee ak yow lañ ma waxoon ci moom ba léegi teguma ci sama bët.
Doo ci sa bët mukk ba dina tukki.
Waaw.
Benn noonam nga dajal rek. Koo xam ne bugg xam nga luy problème bi bu.
Waaw.
Dëgg boo ko dee raay am na koy bàyyi xel. Te dëggay njëkk, dëgg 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 mujj na. Te mbir mu ne ña ko bokk ñoo ko war a waxtaane. Gis nga nit ñi soo leen déglu sa bopp yow sa bopp ngay bàyyi.
Dégguma sa bopp su lañ ci dégloo yow da ngay bàyyi sa bopp.
Maanaam yow yaay mujj bàyyi sa bopp.
Da nga amal cër boo xam ne su la ko garaawee da nga naan sama loxo bi daa xam ne baaxul, gars yi ne da ngay xëy dagg dagg say cër di sànni ba mu jeex takk ca doo xam lu xew.
Maanaam gars yi boo leen seetaanee.
Su leen dégloo sa bopp yow sa bopp ngay bàyyi. Sa bopp ngay bàyyi.
Dëgg de, sëñ Cheikh Diop waxoon na dëgg de, nee na ma ko neex nga jàkkaar lool tey.
Cheikh xam na maa ko daaneel.
Ma nga dëgg de, ba dañ naan sooy bu sa loxo bi bu ko dee ma gëm ni loxo bi baaxul.
Wallaahi da ngay dem ba tëdd naan gars yi ne ma waxoon ne fàtte woon naa ko, daa koy dagg.
Nga dagg ko.
Sooy bi xam nga julli moom ñëpp koy def.
Seet.
Jàppul ba sell di jëm ci jàkka jiit romb juróom yi tàggul ñett ñi dañ lay tayaloo.
Allahu akbar.
Te ci ya nga julli dañ naan la ah sa waay imam bii nga xam ne te wallaahi la xasim nit ñi ñoo mel noonu.
Waaw, gisoo ko, waaw. Barki démb la Ñu naan barki démb la jàpp ci xale yi.
Moo tax saa yoo tàbbee ci loxo yi wër tàbbi dañ lay fowee.
Allahu akbar.
Sa ku perte sam xel ñàkk sa jëmm.
Allahu akbar. Macha allah.
Nit saa yu perte sam xelam ñàkk jëmmam.
Allahu akbar.
Te bis boo lebalee, bis boo wantere sa bopp, ñu leble ci njëggu la neexul. Nit da ngay téye sa amoo lu gën sa bopp sooy.
Dëgg la. Dëgg
Koo gis muy dem mi ci boppam. Ñun ñëpp dee la ñuy xaar, moo ñu fi bàyyi, moo ma bàyyi fii ma toog di wax. Bàyyi ka ca marché ba fa muy jaayee.
Ndax xalaxal mawta wal xayaata.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf sëñ Mbàkke, macha allah.